Ay géant la ñu woon yu gudd, ay nit la ñu woon yoo xam ni seen guddaay rëy na, amoon nañ kàttan goo xam ne bu ñu këddee suuf seen tànk si day dugg bay jege oom bi. Waaw, pour mën a téew, pour bañ a fixe, bañ a ngelaw li yëkkati leen, mais teewul bu ngelaw li da leen di arraché, buddi leen, sànni ji leen, mu dal ci xeer yi tay. Noonu lañ doon def. Benn dëkk musul mel ni moom, loolu la Alxuraan nettali. Nee na kenn musul construire benn dëkk bu mel ni moom, parce que xeer yi, montagne yi lañ doon yatt di ko def ay kër. Montagne yi la ñuy taaye mu nekk ay kër. Moom la doon ci la nitu Haad ya dëkkoon. Yow day àjjana bi ngay wax, man mën naa ko defar. Àjjana bi ngay wax, di ñu koy wax naan àjjana bi nii lay mel, ay tool la yoo xam ni raisin yi nii la mel, sàngara si nii la mel, parfum yi nii la mel, mën naa ko defar man. Moom Sidaat mu xëy benn bis confisqué alalu àddina bi yépp, mu confisqué ko. Fu or nekk mu ne indil leen ma ko, ñu indi ko, mu ne day defar àjjana boobu. Fu nit yor alal ci àddina ñu nangu ko. Dem nañ ba mujj gi néew yi ñu daan denc, maanaam booba dañoo amoon aaday bu ñuy denc néew dañ koy sexal benn pièce su xaalisu or, dañ koy sexal ci gémmiñ gi suulaale ko ak moom. Dem na ba mujj gi néew yooyu dañ leen di sulli récupérer or boobu. Dem na ba mujj gi boo yoroon gëléem ak doomam ji ko jaay 500 francs doo gis ku ko jënd, ndax kenn yorutul dërëm dërëm dërëm, kenn yorutul dara, kenn mëntu la jënd, kenn mëntu la jaay. Sidaat confisqué alalu àddina bi yëpp, dem ba ci benn àll, àll bu verte bu naat bu rafet. Moom Sidaat mu ñëw ci àll ba, jël lu mat 10,000 ingénieur, ni leen dama bëgg fii ngeen defal ma ko ab paradis, na am ay dexu lem, na am ay rivière meew, na am parfum yi, suuf si na nekk sungufu or. Ingénieur yooyu di ca liggéey, nee nañ liggéey nañ ca 100 ans, 100 at liggéey nañ ko pour liggéey aljana boobu nga xam ne moom la Sidaat bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Incha allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko, ubbi nañ ko. Boobu léegi dañ ci doon liggéey, bëgg rek incha allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib, loo xamante ni si Sénégalais yi dinañ ci mën a am satisfaction, mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am.
Képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur, da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57. Incha allahu rabbi boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal, wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk yi seen chaîne YouTube Islam ak Histoire. Képp ku diine islam intéressé rek ak histoire, muy histoire doomu aadama yi, muy histoire univers bi, comme ni ko le professeur waxee rek.
L'histoire des êtres humains muy lépp loo xamante ni si ba Yàlla bindee alam bi ak tey, ci lu baree bare ci li fi xew ci kaw sunu suuf si ak li nga xam ne xew na ci univers bi.
Képp ku bëgg a voyager nag dans le passé nag, découvrir histoire yu am solo ak le professeur Madiama Fall, muy histoire doomu aadama yi di histoire univers bi, da ngay abonné ba si cloche notification bi activé tout, bu ko defee vidéo buñ dugal rek incha allah du la raw.
Ndeysaan, histoire Nuux foofu la jeexee. Benn doomu Nuux bi ñuy wax Cham, Cham moo jur ku ñuy wax Aws, Aws jur Abdallahi mu jur Hóod, Hóod moo jur Sidaat mi nekkoon buuru Haat yi. Nit Haat yooyu seen dëkk boobu la ñuy wax Iram. Moom la Alxuraan di wax alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi Aad Irama zaatil allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Ndax gisoo ni ma defanteeg nit yi Haat ya? Nit yi Haat ya ñoom ñoo dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax Iram, wala am ñuy wax Ubaar, dinañ ko woowee Ubaar. Dëkk boobu benn dëkk musul mel ni moom, loolu la Alxuraan nettali. Nee na kenn musul construire benn dëkk bu mel ni moom, parce que xeer yi, montagne yi lañ doon yatt di ko def ay kër. Montagne yi la ñuy taaye mu nekk ay kër. Moom la doon ci la nitu Haat ya dëkkoon. Ay géant la ñu woon yu gudd, ay nit la ñu woon yoo xam ni seen guddaay rëy na. Am na ñu wax ni jamono boobu buur ba fa nekkoon mi ngi tuddoon Julay Jaan, buur bi nekkoon niti Haat yi. Mais da ngay dem ci histoire ñu ne woon booba Sidaat moo fa nekkoon, waaye am na ñoo xam ne jàpp ni Sidaat ak Julay Jaan buuru Haat yi ci jamono bu fa Hóot di ñëw bokkul. Jamono bi Hóot di woote ci seen biir booba fekku fa Sidaat. Sidaat ginnaaw gi la ñëw. Am ñu ne déedéet, buur ba ma ko tuddoon Julay Jaan. Am ñu déedéet, boobu moo tuddoon Sidaat, moom ñuy wax Sidaat bun Haad, parce que Haad moom nga xam ne moo jur bànni Haad, mooy maamam, moo ko jur. Boobu ñaari dëkk ñoo fa nekkoon, muy niti Hóot yi ak niti Saalix yi. Ñoom ñoo seqoon désertu Xijiri bi. Désert boobu Ñuy wax désert yi mu jógee Màkka ba Syrie, benn désert la bu yaatu. Nitu Hóod yi ñu ngi dëkkoon penk gi gën a jege Màkka, nitu Saalix yi ñoo dëkkoon ca boori Jérusalem, boori Jordanie ak boori Syrie. Foofu la seen dëkk yi nekkoon ñoom. Nitu Hóod yi ñoom ñu ngi dëkkoon ci boor bi gënoon bëggee Màkka bi. Ñeneen ñu ngi dëkkoon boori ba ci dans la péninsule Arabie, au sud du péninsule Arabie, boori côté yooyu lu dëkkoon. Mi existé woon y a 3000 ans avant Jésus-Christ. C'est-à-dire Iram, dëkk boobu am na il y a 3000 ans avant Jésus-Christ. Boobu la fa nitu Hóod yi dëkkoon. Am na ñu wax loolu, maanaam bi muy dëkk bi di raaf di disparaître, boobu la loolu la tolloon. Waaye nitu Hóod moo jiitu loolu, ndax nitu Hóod ak Hóod ak Nuux 500 ans la. Hóod ak Nuux 500 ans la. Nuux ak Saalix 500 ans la. Kon diggante boobu yàggul. Kon donc war na def dëkk boobu lu bon bon 8000 ans boobaak léegi. Boo jëlee 3000 ans ak 2000 ans yi existé après Jésus-Christ, 5000 ans la. Donc existé na bien avant. Waaye dëkk la boo xam ne ñoom fa lañ dëkkoon, nekkoon ñu riche, ñu développé woon nag. Dëkk fa développé, am alal, beew. Daan nañ gudd ba nee nañ ku daan majeur ci ñoom da ngay am 100 ans soog a nekk majeur. Bala ngaa nekk majeur da ngay am 100 at ci nitu Hóod ya. Da nga daan gis seen li ñu daan mesurer ba 100 mètres, neen daan nañ ko mat. Dañuy julay jaan seen buur boobu guddaayam matoon na presque 100 mètres. Ñu bare woon nag alal lool, bare tool, bare jur. Waaye daal ay géant lañu woon yu am doole, yu am kàttan. Léegi nag ñoom noonu lañ nekkee di jaamu xërëm, bàyyi jaamu Yàlla, ba xëy Yàlla yabal nag Hóod ci seen biir, mu ni ko demal nga woo leen. Moo tax daf Yàlla daf ni seen mbokk ma, wa ilaa haadin axoohum huudan, seen mbokk ma la yabal ci biir. Moo tax Yàlla toujours ab yonent da koy jëlee ci seen biir, du nekk étranger, rarement lay am. Astaghfirullah, yonent étranger am na, xëy na mooy Yuusuf. Yonent la boo xam ni moom fi ñu ko yónni mu fay woote bariwul. Waaye li ëpp daal ci yonent yi, Yàlla du nekk étranger, mais Yàlla daf koy génnee ci seen biir. Moo tax da ngay gis ni toujours loolu lay wax, ma yebal seen mbokk ma wala seen frère ba bokk ci ñoom. Wa ilaa haadin axoohum huudan, moom la wax, mu xaale yaa xawmi ihbudoo laaha, jaamu leen Yàlla. Moom loolu la leen làkkom, loolu la leen woote woon. Maa laakum min xayrihi ila min ilaahi xayrihi, maa laakum amul kenn min ilaahi ku dul moom, xayroo ku ngeen war a sukkandikoo de amu ci de. Mu leen amul beneen buur bu ngeen war a sukkandikoo bu ngeen ko yéen nekku leen lu du may di sos rek. Loolu la leen di wax. Wa yaa xawmi, yéen sama ñut, istaghfiru rabbakum, tubal leen seen borom waay, su ma tuuboo ilayhi, nga ngeen tuub jéggalu ci moom, yursila sama aleykum midraaran, bu ko defee mu jox leen koom-koom yu bare, wa yazidkum xuwatin ila xuwatikum, mu yokk kattan ci seen kattan gi ngeen am, parce que ay mbër la ñu woon ñu am doole. Loolu la da leen Huud woo. Bu ko defee mu yokk kattan ci seen kattan gi ngeen am. Wallaay ndey saaw mu ne wala tatawalaw, bu leen topp mukk ñi nga xamante ni si ay mujrimin lañ, ay tooñkat lañu, ay bàkkaar lañ. Huud ni leen bu leen topp ñooñu waay. Gaa yi waa dëkk ba Sonko ni ko yow Huud, li ngay wax ñun xamuñu ko, ne ñu mënoo fexe ba ñun ñu bàyyi suñu Yàlla yi ndax sa kàddu yow, te ñun li ñu gis sax yow suñu Yàlla yi dafa mel ni ñoo la sadd, jinne yi ñoo la sadd, wala suñu Yàlla yi ñoo la alak. Mbokk noonu la ñu ko jàppee. Huud noonu la nekkee ci seen biir di woote guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, gëmuñu ko. Muy nitu Haad yi. Fi ñu dëkkoon désertu Xijri boobu, xam nga Xijri benn xur la, benn xur la, mais xur bi mi ngi gën a nekk boori Jérusalem la gën a jege, jëm côté Jordanie ak Syrie. Moom la ñuy wax xuru Xijri. Da ngay gis ñu koy suraat bi ñu tuddee Xijri. Mat na 5 kilomètres carrés la. Fa la ñuy wax ni ku fa tiim amoo tiim. Xur woowu ñuy wax Xijri, ku fa tiim amoo tiim. Mooy boo tax léeg-léeg boroom xam-xam yi dañ la koy caxe ni la ban suuf moo mat 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim, nga ni mooy xuru Xijri. Loolu ngay wax mooy xuru Xijri, moo mat 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim. Lu tax loolu? Ndax lañ fa rey ci deret, ci la fa tuuru ci deretu yonent moo bare. Boobu waa bànni Israël bu ñu masaan jàpp ab yonent ba di ko rey, fa lañ koy yóbbu, xur woowu lañ koy yóbbu, ñuy wax Xijri, fa lañ koy reyee. Ndeysaan, la fa tuuru ci deretu yonent moo bare, ñu ne foofu ku fa tiim julli amoo tiim, moo tax kenn mënu fa tiim. Foofu nag la Dëkk boobu nga xam ne ñooy nit yi saalix yi gënoon jege, mais nitu Hóod yi ñu ngi gënoon jege position bi, péninsule Arabie bi. Donc ñu ngi nekkoon entre Makka ak Yémen ak côté yooyu, barakallahu. Waaye nag ñoom noonu lañ nekkee. Kii nga xamante ni si mooy Hóod nekk fa di leen woo, ñu lànk. Yàlla xëy ba Hóod dem di ni Yàlla, yow de ñii yaa ngi leen may doole, may leen kàttan. Booba dañ koy wax ni ko Hóod, yow xanaa xamoon ni at mu nekk ñun 1000 liir dana judd si ñun. Loolu la ñuy wax Hóod. Ni ko ñun dañoo am kàttan, koo ñuy menacé? Ni ko yow kañ nga ñuy menacé ñun? Ndax ñun gis nga ni ñu toll, ay mbër lañ yoo xam ne ñu toll kenn tolluwu ni, kàttan gi ñu am kenn kanam ko, bareewaay bi ñu bare kenn barewu ko, alal ji ñu yor kenn yoru ko, kon kan moo ñuy xeex? Kan nga ñuy menacé? Wan nañ ko ni ko ñun mu kenn mënu ci ñun dara. Hóod dem ni Yàlla, Yàlla ñii day yaa ngi leen may kàttan, may leen alal, may leen doole, ba ñi at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñoom. Yàlla damaa bëgg nga téye bu ñu jurati, bu ko defee ñu xam ne ñoom du ñu dara. Yàlla daal di maasale, dara juratul. Non seulement ñoom nit ñi juratuñu doom, mais nag ya juratuñu, bëy ya juratuñu, xar ya juratuñu, ginaar ya nenatuñu, jën yi ci biir géej multiplier tuñu, lépp arrêté. Ñu dem ba mujj gi ñu sonn, ñu sonn sonn sonn. Bi ñu sonnee ñaan Hóod, ni ko waa Hóod, te ngaa wax sa borom bi mu ñëw def li, ñaanal ñu liy teggeeku. Hóod dem ñaan Yàlla, Yàlla teggiwaatal leen ko, ñu continuer sax ca lañ nekkoon. Hóod di leen waar, te booba mi ngi ak benn soldaar bu ñuy wax Wooj, mooy Wooj mooma ni àndoon ak Noox, mi ngi dund ba léegi. Après Sidaat wala boog Julay Jaan da koo recruter def ko soldaaram. Moo tax kenn ñemewu leen woon ñoom, te kenn ñemewu leen woon. Julay Jaan da ko récupérer def ko soldaaram, mu koy xeexal. Mu nekk ab géant boo xam ne bu guerre amee moom mën na yëkkati wenn xeer woo xam ne kenn xamul muy toll rek sànni ko ci nit ñi. Day mel ni ay melentaan yoo bërëng benn bërigo ci seen kaw wala benn xeer bu rëy ci seen kaw, da leen di écraser. Noonu la daan xeexe. Moo tax kenn mënu woon xeexe armée Sidaat. Ndeysaan, ñu sax ci loolu ba Yàlla ñu lànk nag, Yàlla ni ko ñii da ngay bàyyi ma toroxal leen. Ci noonu la Hóod génne dëkk ba, bàyyi leen fa. Yàlla xëy benn bis indi fa wenn tàngaay bu tàng jër jër jër, mujj gi ñuy tàng di tàng, tàngaay wi jàpp leen ñuy ñaq ba mujj gi mu sedd guy ba ku nekk di kof-kofi. Bu si ak mu def benn ngelaw nii ne ñu ne duré na 3 fan la, am ñu ne une semaine la duré, 3 fan wala 6 fan yoo xam ne duré na ko diggante ngelaw loolu muy ngelaw, ngelaw li di yokku di yokku, bis bu nekk ngelaw li di yokku ba mujj gi mu leen di arraché. Da ngay gis ñi ku génn ci bitti, ngelaw li day mel luy xolli sa der bi ndax ngelaw li di mu safe. Mujj gi ngelaw li di décoller tabax yi, di décoller leen ñoom seen bopp, nga gis ñuy jóg ca kaw mel ni ay xobi garab di dal ci montagne yi di dee ak seen rëyaay. Dañ da ngay daw ku gis samp tànkam ci biir suuf si daaj ko ba mu dëgër, waaye bu ngelaw li ñëwee da koy sempi, parce que amoon nañ kàttan goo xam ne bu ñu këddee suuf seen tànk si day dugg bay jege oom bi, waaw, pour mën a téew, pour bañ a fixe, bañ a ngelaw li yëkkati leen. Mais teewul bu ngelaw li ñëwee da leen di arraché, buddi leen, sànni ji leen mu dal ci xeer yi tay. Noonu lañ doon def di dee ñoom ñëpp ba jeex. Ndeysaan, noonu la leen Hóod wane ginnaaw. Léegi nag Sidaat ñëw. Sidaat moom nga xam ni doom la ci Julay Jaan, en tout cas sët la ci Haad. Haad moom nga xam ni mooy sëtu Noox. Moo tax ñu ne Sidaat bun Haad. Sidaat moomu nag moom daf ne mas ni Noox, yow dey àjjana bi ngay wax man mën naa ko defar. Àjjana bi ngay wax di ñu ko wax naan àjjana bi nii lay mel, ay tool la yoo xam ni raisin yi nii la mel, sàngara si nii la mel, parfum yi nii la mel, mën naa ko defar man. Moom Sidaat mu xëy benn bis confisqué alalu àddina bi yépp, mu confisqué ko. Fu or nekk mu ne indil leen ma ko, ñu indi ko, mu ne day defar àjjana boobu. Ku fu nit yor alal ci àddina ñu nangu ko. Dem nañ ba mujj gi néew yi ñu daan denc, maanaam booba dañoo amoon aaday bu ñuy denc néew dañ koy sexal benn pièce su xaalisu or, dañ koy sexal ci gémmiñ gi suulaale ko ak moom. Dem na ba mujj gi néew yooyu dañ leen di sulli récupérer or boobu. Dem na ba mujj gi boo yoroon gëléem ak doomam ji ko jaay 500 francs doo gis ku ko jënd, ndax kenn yorutul dërëm dërëm dërëm, kenn yorutul dara, kenn mëntu la jënd, kenn mëntu la jaay.
Sidaat confisqué alalu àddina bi yëpp, dem ba ci benn àll, àll bu verte, bu naat, bu rafet. Moom Sidaat mu ñëw ci àll ba, jël lu mat 10,000 ingénieur, ñu leen dama bëgg fii ngeen defal ma ko ab paradis, na am ay dexu lem, na am ay rivière meew, na am parfum yi, suuf si na nekk sungufu or. Ingénieur yooyu di ca liggéey, nee nañ liggéey nañ ca 100 ans, 100 at liggéey nañ ko pour liggéey aljana boobu nga xam ne moom la Sidaat bëgg. Ñu defar ay genre rivière ci biir àll boobu, def ci lu mel ni ay ndox yu dox, ay meew yi ñu def ko lem. Dëkkuwaay yi, boo duggee ci biir bâtiment yi, wurus su sungufu or moo fa nekk bu rafet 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 di briller. Ñu defar ko, sotti fa ay bërigoy bërigoy parfum partout. Boo fa nee tëll, parfum bi lay xeeñ, kenn xamul nu mu toll. Biñ ko liggéeyee pendant 100 ans ba pare, ci la Sidaat soog a décidé ni nag dafay dem visiter yi. Ñu ne ko léegi kii bi pare na, chantier yi jeex na. Mu ñëw pour inaugurer ko. Bi muy dem, mi ngi ànd ak junniy soldat. Moom Sidaat, bi ñu ñëwee ba jub dëkk ba, la Yàlla yabal benn safara, lu mel ni benn volcan la, moo tàkk, muur leen, rey leen ñoom ñëpp ba ñu jeex tàkk. Ba léegi Sidaat gisul tool ba mu doon defar. Yàlla nag jël foofa barab booba, nëbb ko, conserver ko. Maanaam ni ko Sidaat liggéeyee, Yàlla daf ko conserver. Ndox mi du yàqu, meew mi yàquwul, lem ji yàquwul. Mu tëj ko, conserver ko noonu pendant des siècles et des siècles. Kenn xamul fu tool boobu nekk, kenn xamul toolu àjjana yi Sidaat boobu fu mu nekk. Di nga gis ci livre d'histoire yi ñu la koy wax, waa ji doon jéem a defar le paradis, nit ki doon jéem a def fabriquer le paradis, moom mooy Sidaat bun Haad. Bi mu demee ba ci jamonoy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ waa ji mu ngi tudd Malik ibnu Dinar, dafa ñëw ci buuru Irak bi fi nekkoon. Mu ne ko man daal, fekk benn gëléemam moo ko réer, mu dem di ko wëri. Ndeysaan, benn giléemam réer ko, mu dem di wëri giléem gi. Bi muy dox di dox di dox ci àll boobu, di dox di dox, ba Yàlla tijjil ko aljana boobu. Mu ni fa daraas dugg. Moom góor googu, bi mu duggee fi mu dugg, àll bi mu dugg daal, mun la wax lii lan la, parfum yi koy xeeñ mun la wax ni mu mel, mais mi ngi gis garab yi meññ fruits yu rafet, ndox yi di dox, mais mi ngi gis ndox yu neex, ay lem, fii meew la. Muy dox ci biir aljana boobu ba si mu gis bâtiment yi, mu ñëw dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir, mi ngi fekk suuf si pënduxu or la. Mu tibb ci suuf si, xool, mu gis ni wurus la. Mu def ko ci saak bi mu yoroon, bi mu wékkoo woon, duy ci sungufu or bi lu bare, daal di génn. Bi mu génnee nag, ñëw wax ko buuru Irak bi, ni ko man daal dama dem foo xam ni nii la mel, nii la mel, nii la mel. Ñu ni ko kooku de dafa mel ni kon àjjana bi Sidaat doon wax la. Mu ni kon àjjana bi nga xam ne Sidaat doon na ko wax, est-ce que du moom nga retrouver? Te côté yi bi ñu ko tegtal ni fa la ko gisoon, côté boobu la ñuy wax ne fa la aljana Sidaat bi nekkoon. Mu boole kook ay soldaar, ni leen ànd leen ak moom ngeen dem, bu ngeen demee ngeen seet ba xam fi aljana boobu muy wax fi mu nekk fan la. Bi ñu ñëwee ñoom ñépp, Yàlla gëlëmal leen, gisatuñu aljana ba. Ñuy wër di wër di wër di wër ba ci boori plage bi, fa lañ gis benn xunt, xunt bu rëy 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 rëy. Xunt bi ñu ngi gis ni bunt bi ñu ngi ko tëjee benn yaxu, benn ŋaamu jën, mâchoire jën bu mag, moom lañ tëjee buntu xunt bi. Bi ñëwee ba foofu, lampe yi ñu yoroon te boobu guddi mi ngi jege si, dafa fay, torche yi fay. Bi ñu ñëwee ba ci xunt moomu, ñu gis ko, ñu ni fii de xanaa daraa ngi fi. Ñu ubbi xunt mi mook soldaar yi mu àndaloon. Biñ ko ubbee, ñu ngi fekk ci biir lu mel ni benn genre pied nii rek bu gudd bu ñu defar, lu mel ni benn genre sarcophage. Waaye ñi ngi gis ni sarcophage bi, guddaay bi kenn xamul ni mu toll, mat na presque 100 mètres. Benn géant bi ngi tëdd ci kaw nii, ñu ngi ko muur benn sër boo xam ne lépp woor or la. Ñu sër bi ñu ko wuure, ñu ngi ko ràbbe fil yi, ñu ngi ko ràbbe fiilu or, fii yoo xam ne or lañ ko defaree, comme ni ngay gisee bind kaaba gi, kaaba gi bind yi ñu ci bind or la bu ñu defar ay fiil, ay wëñ or la, maanaam wëñ la goo xam ne wëñ gi or la. Voilà, moom lañ ko ràbbee. Si sër bi ñu ko sàngee nag, or lañ ko ràbbee. Waa ji mi ngi tëdd noonu, benn géant bu tëdd foofu dee fa, ñu suul, ñu sàng ko loolu. Bi ñu dikkee ba dugg xool ko, ñu ñëw jàpp ci sër bi ni ko ñoret, lépp nekk poussière, ñu fekk fa ay yaxi kese.
Ñu xool lu ñu laal rek mu nekk poussière, lu ñu laal rek loolu nekk poussière. Ñu gis benn tablette boobu nag xeer la, xeer bi nag ñu ngi ci gravé ay bind, ñu bind ci ay bind. Ndeysaan, ñu xool xeer bi yëkkati ko, moom rek lañ yëkkati, yàquwul. Fekk benn waay bu ñuy wax murtad boo xam ni doom la woon ci Sidaat, mi ngi ci bind, mi ngi bind ni xeer bi ñu ngi ci bind ni man day buur laa boon boo xam ni am naa doole, Yàlla xëy na jox na ma nguur, jox ma alal, jox ma ay soldaar. Mu yebal ci man benn yonent bu ñuy wax Sidaat. Sidaat bi mu dikkee waar ma, sama doole ji ma am ak soldaar yu bari yi ma am ak alal yu bari ji ma am moo tax mënuma ko nangul di ko gëm. Gis nga tey nag Yàlla nii la ma def, maa ngi nii sama alal ju bare jooju ak sama soldaar yu bare yooyu ak sama or ju bare jooju ak sama xam-xam bu bare boobu amuluma benn njëriñ tey. Maa ngi nii nekk kuy texee di. Kon nag yéen ñi nga xam ne maa ngi yi ngi dikk ëllëg, maa ngi leen di dénk bu leen bàyyi mukk seen nguur wala seen alal wala seen doole wala seen xam-xam sànk leen ba tax ngeen jàpp ni du ngeen war a gëm Yàlla, du ngeen topp Yàlla. Tablette boobu la ñu yëkkati yóbbu ko. Fekk na boobu murtad doomu Sidaat moo ko bind teg ko fa, moom ginnaaw bi mu gëmee Yàlla. Moo tax Sidaat bun Haat noonu la mujjee ci aljanaam boobu nga xam ne moom la doon defar ba jusqu'à présent, noonu la ko Yàlla muurewaat, mu réeraat. Xëy na ba yowmal xiyaam wala mën naa am balaa àdduna tukki Yàlla feeñalaat ko.